Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. ATT di Amadou Toumani Touré, gannaaw 6 at yoo xam ne mi ngi ko làq si woon fii ci réew bu Sénégal, dana ñibbi ni ki dimanche ji ñuy seenu ci réew ma mu jiite woon di réew bu Mali. Yéen kay groupe Promo Consulting ne secrétaire bi yor lépp lu jëm ci wàllu organisation bu parti bu Amadou Toumani Touré di Parti pour le développement économique social bu réew bu Mali moo ko xamle. Moom Amadou Toumani Touré, Rewmi Quotidien ne gannaaw ba mu defee woon coup d'état Moussa Traoré ni ki atum 1991, moom ci boppam Amadou Toumani Touré mu jiite woon réew mi, waaye ci ab coup d'état moom itam la ñu ko mujj jëlee ca bopp réew bu Mali ni ki 22 ci weeru mars 2012. Boobu ba tey Rewmi Quotidien ne moom Amadou Toumani Touré mi ngi làq si woon ci réew bu Sénégal, ndax yenn ci kilifa yi réew bu Mali ci boppam ñoo ko doon rëbb, bëgg koo sàkkal pexe. Gannaaw bu ñu bëri ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi réew bu Mali moom dañ ko doon joxoon baraama tuuma, moom Amadou Toumani Touré ne dafa deful lenn ngir Touareg yi nekk ci bët gànnaar réew bu Mali mën a moom seen bopp, ak tamit lu jëm ci li nga xam ne li moom mooy xeex mbirum jihadisme. Kii di Ibrahim Boubacar Keïta moom itam ba mu jotee ci bopp nguur gi, ñoom ñëpp daanaka dañ doon sàkku ci Amadou Toumani Touré ñu teg ko ci yoon, waaye booba tey mi ngi woon ci réew bu Sénégal ni exil. Observateur yu bëri daanaka sax ñoom itam doon ñaaw njot ne dañ ko war a wàcc fii ci réew bu Sénégal, ndax bu ñu ko yóbboo ci réew bu Mali mën nañ ko sàkkal pexe. Réew mi Quotidien làq gi ñu làq kii di Amadou Toumani Touré ñi ki 6 at a ngi ni daanaka duggulee ci réew bu Sénégal, ndax réew bu Sénégal baaxoon na di aar ak a làq njiit réew Afrique yu bëri yu am jafe-jafe ci seen réew. Bokk na ci kii di Amadou Ahidjo mi nga xam ne daanaka sax fii ci réew bu Sénégal mujj faatoo ba ñu denc ko ci Yoff, ku ci mel ni Camara Laye bu Guinée ak opposant yu réew bu Gambie, ba ci kii di Hissène Habré ak ñeneen ak ñeneen. Waaye daanaka ay fan a ngi ni dafa mel ni réew bu Sénégal na mu baaxee woon di dalal ak làq ñoo xam ne ay njiit réew la yu am jafe-jafe ci seen réew, loolu la dafa mel ni dafa bëgg a jël beneen doxalin ak lu ci mën di doon lu leer. Réew mi Quotidien Amadou Toumani Touré gannaaw 6 at yi mu def ci réew bu Sénégal, ni ki dimanche ji ñuy seenu dana ñibbi ci réew moom fekk baax di réew Mali. Fonds monétaire international di FMI moom jamono joojale di dànkaaf réew bu Sénégal ngir mu may gëdd dëgg dëgg ni muy doxali wàllu borom bi, ndax wàllu borom bi fi ñu toll ni ma ngay yokk, te fi ñu toll ni bu ko may gër rek mën na koo indil ay jafe-jafe. Pierre Ndiaye mi nga xam ne mooy directeur yor lépp lu jëm ci wàllu planification ci DGPE moom itam ci Vox Populi réew bu Sénégal ci boppam amu fi bor boo xam ne bi jéggi na dayoo ba ñu war koo wax fu mu jaar, ndax 70% yi nga xam ne moom la mooy réew bu Sénégal mu leb ba toll foofu la fi ñu toll ni ci 60% dongul la réew bu Sénégal tollagum. Te dëgg-dëgg sax am réew moom leb bor du ko yàqal dara, li am solo rek mooy bu lebee mu xool fa mu koy def. Ki ñu toppoon di ko joxoñ barama tuuma ci lu jëm ci wàllu gerek mbirum njuuj njaag ak wàllu mboxom di docteur Cheikh Tidiane Gadio, moom ancien ministre des affaires étrangères ba woon, Réew mi Quotidien ni ki démb la waroon taxaw ci kanam attekat ba ca diwaan bu New York, waaye li ni mel dañ ko mujj dàq. Ay avocat Cheikh Tidiane Gadio ci boppam ñoo ko sàkku. Yenn réew yi sàkku Maroc dugg ci kuréel gi di CEDEAO ak yenn réew yi nga xam yi ñoom sàkku ñu li ni mel. Dakar Times xëy na ci tey ne fi ñu toll ni réew mi ci mel ni Tunisie ak Maroc bu ñu fexe ba dugg ci CEDEAO daanaka seen gënal dong lay nekk, ndax Maroc ci boppam doole gi mu ëpp ci wàllu koom réew yi bokk ci CEDEAO, moo tax fi ñu toll ni daanaka réew Afrique yu bëri bëri bëgguñu Maroc ci boppam dugg ci CEDEAO. Boubacar Seye, njiital Horizon Sans Frontières, ci yéen kay bi di Sud Quotidien ne moom lu jëm ci wàllu tukki meek jafe-jafe yi nga xam ni ndaw Afrique yi ñu ngi koy jànkonteel, réew bu France ci boppam ñoo ko sooke. Walf Quotidien ñi nga xam ne ñoom itam sooke nañu lu jëm ci Parti socialiste ngir mu am ëllëg gu baax. Yéen kay bi daal dina ci ñëwaat ne fi ñu toll ni kay Parti socialiste day wéy rek di gën a am ay jafe-jafe, ndax taxawal nañ ci beneen Parti socialiste boo xam ne bi Parti socialiste des valeurs la ñu ko duppee. Ci ay bés yi ñu génn ca diwaan bu Kaolack la ñu ko teg. Maître Moussa Bocar Thiam jàpp ne fi ñu toll ni ñi nga xam ne ñoom ñoo def li ni mel nañu xam ne xel ne day gën a rek indil jafe-jafe ñi nga xam ne ñoom ñooy Khalifa Sall ak àndandoom, ndax ñoom ci seen bopp duñu nangu tey, duñu nangu ëllëg ñuy suuxal wala sax ñuy def loo xam ne li méngoo teg charte yi nga xam ne Parti socialiste da koo taxawal. Président Macky Sall taxawal ñetteel usine ca Kër Momar Sarr ngir fexe bu lu jëm ci wàllu ndox mekk ñi nga xam ne dañ ci am ay jafe-jafe, jafe-jafe yooyu la mën a am saafara. Yéen cabinet fi ñu toll nii kay président Macky Sall ci boppam nuur na ci biir ndox mi ak ñetteel usine bi ca Kër Momar Sarr. Yéen cabinet tuuti yàggati lu jëm ci jafe-jafe ndox moom kenn du ko waxati ci réew mi. Kan moo nar a jël ballon d'or ci réew bu Afrique? Stade yéen kay ne ballon d'or boobu lay gannaaw lu jëm ci candidat yi bëri woon lool ci ñi nga xam ni ñoo ko doon xëccoo ni ay joueur, fi ñu toll nii ñetti joueur dong ñoo des ci rawante bi, bokk na ci Sadio Mané, Mohamed Salah ak Aubameyang. Yéen cabinet ñoom ñett ñooñu lay kan moo ci jël ballon d'or ba nekk buuru Afrique ci football.